Journal du web, waaw, li xew ci biir internet bi, ñu ñëw ak delluwaat li xewoon 1er janvier. Si jot nañu message yeeg, xam ko challenge bi dañ ko doon lancé avant. Après il faut ñu defal leen débriefing bi, ndaxte ñu ci nekk ci ñi nekkoon ci biir salle bi bari woon nañu utiliser hashtag bi baax mi leen ko doon wax, Grand Bal Arena 2022 bi, mais surtout 1er janvier bi. Hashtag yi, message yëpp gis nañ ko, gis ngeen image yi ci réseaux sociaux yi, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, ñëpp doon partagé li nga xamante ni dund nañ ko. Ñenn ñi ñi soirée ci yoon bi, waaw, am na ñoo xam ne dañu tardé lool. Jot nañu message yëpp, gis nga mujj gi dañu leen mujj defal leen benn infographie, defal leen commentaire yi, li ñi nga xamante ne wax nañ ko ci Youssou Ndour yëpp ak ci soirée bi, ñëpp ñi nekkoon ci salle bi, message yi ñu doon bind ci réseaux sociaux yi, plateforme bu ci nekk. Suñu équipe digitale bi dajale leen image yaa ngi nii, yenn yu ci nekk message yi gën a fës la. D'ailleurs Youssou Ndour ci boppam, turam bi dafa mujjoon nekk top tendance Twitter France ci guddi gi, ndaxte fépp foo xam ne sénégalais ma nga fa, doon nañu commentaire ci Youssou Ndour Grand Bal bi. Donc nii la ñu defal leen mujj gi sax, gars yi dañ ne Paris n'est plus magique. Waaw, Dakar la woon affaire bi, ndaxte Dakar Arena la woon. Commentaire yëpp jot nañ ko, réaction internautes yi ci bëree bëri jot nañ ko yi aussi, mais li leen gën a marqué, ndaxte diggante 1er janvier lendemain bi mooy entrée bi, mais surtout aussi li tax public bi mu gis ba bég, am mbégte ci public bi, ñëpp wuy si ko, ba am sax ñenn ñi nga xam ne dugguñu ba mu jooyloo ko. Vidéo yaa ngi noonu. Voilà, nee nañ commentaire bu ci nekk nga ciy gis. Am na ku naan vraiment ñaan gi moo gën a am solo sax fi mu ne, ndax ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér. Youssou Ndour, ñëpp bég nañu Sénégal, fépp fu sénégalais nekk, ñii demul woon sax, mujjul woon yegg sax, ñenn ñi nga xam ñi ngi bitim réew. D'ailleurs la preuve, wax nañ ko léegi ne Twitter top tendance bi Youssou Ndour la woon ca kaw tendance France, ndaxte tellement que ci guddi gi turam lañ doon ëpp lu ñu doon wax ci internet ak ci réseaux sociaux yi. Fépp fu sénégalais nekk am na mbégte. Ñenn ñi ci biir salle bi commentaire, ñenn ñi doon partager seen vidéo yi, ñenn ñi doon soirée ndoo ci voilà, partager seen vidéo yi ci TikTok. La preuve, am na ci ñoo xam ne wala bi ñu dugg, dañoo dugg si rek, yàggul dara soirée bi jeex. Bi ñu génnee, image yi ñu dajal mooy Youssou Ndour bi ñu koy génnee noonu ci biir salle bi, image bu wër ci réseaux sociaux yi la. D'ailleurs daje na ak ñenn yi sax foofu daal di leen jox xaalis ndax voilà contentement. Ñenn ñi nee nga dem ñu woyal la ba nga bég, mujj gi nga génn dajeek Youssou Ndour mu may la xaalis. Comme nii ngeen ko gisee nii, benn internaute posté ko, gars yi partagé vidéo yi, mu defa ni viral. Vidéo baa ngi noonu, mën nañu ko seetaan vite fait. Voilà, il est le roi, the king. Yàlla na Yàlla guddal fanam lool, mais surtout en tout cas pari réussi la, à jamais le premier fële ca Dakar Arena, inspiré yeneen nit ñi wala yeneen artistes yi que pourquoi pas événement yu ni mel war na fa mën a am. Mais surtout la xewoon 1er janvier ci lañ doon ñëwaat, defoon un peu delluwaat ci diggante bi, ndaxte démb ñëwuñu woon. Li xew ci biir internet bi, indiwaat leen leen décortiquer leen message internet yi. Jot nañu message yëpp, que ça soit mu nekk Facebook live, YouTube live, Instagram live ak équipe digitale bi. Jéem nañu wan leen wala partager ndoog yéen li nga xamante ni moo xewoon ca Dakar Arena bi. Ñenn ñi suñu TikTok bi la ñuy dem di ñu wax li ñu dund, naa li ñu dund ci 1er janvier bi. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëree bëri, moo gën a am solo. Bu ci jógee leneen, toujours ci 1er janvier, am na leneen loo xam ne xewoon na, muy làmb diggante Balla Gaye 2 ak kii di Bombardier. Bombardier gagné par avertissement, donte ci biir combat bi Bombardier daanoon na, waaye arbitre bi dafa leen woowaat ñu bëre. Image yi nag fi mu ne nii ci réseaux sociaux yi bokk na ci actuellement liy def buzz, ndaxte ñëpp a ngi voilà tooñ tooñ ñi di Balla Gaye ndax défaite bi.
Ñenn ñi tamit ñi ngi gis ni ki nga xamante ni mooy Bombardier ci boppam def na ay vidéo daal di partagé ci réseau social bi di TikTok, ndax nee na moom li ci gënoon am solo làmb ji kii di Bombardier da ko bëri avant. Moom nag fi mu ne nii moom moomee ba comme que gagné na. Gis nga image yi, internet yi ku ci nekk nga koy voilà définir ni mu la neexee quoi. Voilà, mook internet nag ñoo ànd. Waaye ñu delluwaat ci yenn vidéo yi nga xam ni Bombardier def na ko, mais surtout Yékini annoncé woon na bu baax Bombardier ni mu mel, donte moom daan na ko, daan na ko, daanati ko, waaye dafa mës a wax ni kii di Bombardier du mbër mu ndaw bu nga xamante ni dañ koy jàppee ngaaka. Vidéo bi tamit ñëpp déterré nañ ko, def ko genre VAR, daal ne kii di Balla Gaye war na déglu genre conseil yu ni mel acca.
Bombardier bëreeg moom neexul. Parce que naxante dëgg ngay def pour daan ko.
Ndax doole ji.
Car waa je touche du bois, dafa mat mbër. Te ginnaaw gi diisoon na.
Mais yow tam sa ginnaaw diisoon na.
Tuuti rek.
Tuuti rek fan?
Tuuti. Dama kii na de saan dañu rox suma combat ak Zallo. Sottiwul. Ma dégg ne dugg na ci Bombardier. Ma ni def na erreur bu mag.
Maa ko dox.
Ma ni def na erreur bu mag a mag.
Parce que boobu yow xam nga Bombardier.
Parce que lañ koy jàppee moo fa newul. Dañ naan ngaaka la.
Te fan yu ngaaka nekk fanaan.
Ci ngaaka la boobu ci la leen jeexal ñoom ñëpp. Si.
Effectivement.
Continuer rek. Te ku mu ci bëri ba pare nga dem waaj nga dem defar waat ah.
Voilà, pourtant vidéo bu yàgg la avant combat bi, waaye fi mu ne nii ñëpp ko génnewaat di wax ni war nañuy déglu conseil yu le roi Yékini li mu wax ci Bombardier. Bombardier ci boppam fi mu ne nii moom moomay vent, ndaxte mi ngi tooñee nu ne ay vidéo yi ñu ngi koy partagé TikTok fu ne ci réseaux sociaux yi, mi ngi koy tooñee kii di Balla Gaye acca.
Wax naan tous tous
Waaw, bëre samedi lundi nga ñëw entraînement. Booy baa ngi nii. Waaw, bëre samedi lundi.
Voilà, nii la demee comme ni muy demee ci réseaux sociaux yeeg internet bi. Li xew ci internet bi dala du leen rëcc ci ay vidéo ñi xibaar yeeg ak yenn internet yi ni ñuy envoyé seen ay message. Wax nañ ko seen émission interactive yu ci bari. Xam naa ne ñii fans Modou Lo lañu, ndaxte ñu ci bari dañ ne fans Modou Lo yëpp ñu ngi doon supporter kii di Bombardier. Ñenn ñi nee nañ voilà Balla Gaye mooy neex a faral dimanche, waaye keroog combat ba muy am samedi la woon. Donc en tout cas di ko encourager moom Lion Guédiawaye, peut-être mu dina ñëwaat ci làmb ji gën a jëm ca kanam, lu am solo la. Jaajëf. Bu ci jógee ñu jàll ci li nga xamante ni aussi soxal na leen toujours ci li xew ci biir internet bi, mooy la xew ca prison Koutal, mooy lu doy waar. Ay ñenn ci prisonniers yi lancé alerte ne vidéo yi ñu ngi ko envoyé mu jàll ci réseaux sociaux yi, elle est devenue virale, ndaxte ñoom nee nañ li leen di jox dafa am ay sax. Image yi nag ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko.
Bii ñetti personnes ñoo si lekk. Gis ngeen lii, gis ngeen lii, bii six personnes ñoo si lekk. Gis ngeen lii, ah, ceeb bu bon bii. Kaso baa ngi nii, kenn xamul lii la. Dañoo sonn, barki Serigne Touba Mbacke. Gis nga bool bii nii, ay sax ay gugunóor ñu dañoo sonn ci kaso bi. Gars yi ñëpp a grève, kaso bi ñëpp a grève. Malade yi dañ war a faj, fajuñ leen. Bilaa walaay taalaay, ñëpp a sonn.
Voilà, elle est devenue virale ndaxte loolu moo xew ci prison bu Koutal, ba tax ne ñu ci bari dañoo def ay grève de la faim, ba am na ay xibaar yu ne kenn ci ñoom sax ci prisonniers yi yóbbu nañ ko hôpital ndaxte dafa lekkul. Voilà, dinañ ko toppal xibaar yi ci boobu. Bu ñu fi jógee ñu jàll ca beneen loo xamante ni donte mbiri internet amul frontière. Maître Gims, xam ngeen ko, kii di Gims nekk star bu mag ca France, nekk koo xam ne ku ñu ràññee la. Moom mu def na vidéo ne voilà, bonne heureuse année yi daal bokkul ak gëm-gëmam. Vidéo bi nag elle est devenue virale, mi ngi ko posté ci Instagram am, mujj gi mu jàllale ko ci ay réseau ñëpp di ci commentaire. Nekk na loo xamante ne fi mu ne nii nag ca France bokk na ci vidéo yi gën a def polémique acca.
Bonne année, nouvel an. Laissez-moi avec ça, pardon. Vous savez bien que je suis pas dans ça, je n'ai jamais répondu à ça. Mais vous continuez à m'envoyer des bonnes années. Tout le mois de janvier, février, etc. S'il vous plaît. En plus, les musulmans, là, on a la même conviction. Arrêtez avec ça. C'est des musulmans, la plupart, qui m'envoient ça. Les frères, on fait pas ça. Est-ce que les compagnons, ils ont fêté le nouvel an? Abou Bakr Siddiq, Omar, hein, Othman, Ibn Affan? Non, les gars, s'il vous plaît, arrêtez.
Voilà, Non, termine ak question yi li ngeen fi nga xamante ne la ñuy profité. 2022 bi moo nekk premier numéro ci atum 2022 bi. Maye cadeau toujours duñ ci jógee, dinañ leen may ay cadeau. Kan moo nekk ci ginnaaw image cachée bi? Baaxoo nañu saa su ne di leen wax kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ngeen jox ñu seen ay réponses via suñu hashtag midi plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Am na ku ñu fi bàyyi woon effectivement, Théodore Adrien Sarr, moom lañ defoon image cachée. Ñu bari trouvé wuñu ko vraiment. Ah, cardinal Théodore Adrien Sarr moom lañ defoon image cachée. Bonne réponse baa nekk noonu. Ñu bàyyi leen ak beneen, peut-être bii dina am ñu ko trouvé wala ñu am ñu ci choisir pour ñu may leen ci cadeau yi nga xam ne Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal ci émission li xew ci biir internet bi. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis? Voilà, ñu ngi noonu ñu nëbb. Kan la?
Xam naa kan la.
Kan la?
Pape Alioune Ndiaye.
Non, daanu nga.
Ok, da ngeen iñaan. Yéen bëggu leen Badou Ndiaye, ah, yéen waa Sénégal yi.
Si, bëgg nañ ko nag, bàyyi li ngeen def.
Dama lay jaxase ak moom pour mu toog Galatasaray.
Bañ a ñëw di Sénégal.
Non, kii Pape Alioune Ndiaye la.
Non, mais du moom.
Du moom, ah.
Non.
Ok.
Waaw, bàyyil gars yi commentaire ba suba.
Ok, amul problème.
Incha Allah, jaajëf El Hadj.
Bon ben merci, ñu ngi lay gërëm bu baax Mamadou Ndiaye. Continuer ak hashtag bi Midi Plus wala sunu net. Et puis voilà, tout ce que vous regardez sur cette chaîne mën ngeen ko am en replay ci YouTube bu Télévision Futurs Médias. Et on continue ak Ngaaka Blindé.